Maa ngi lay fay. Man Pape Sarr laa tudd. Man maay boroom kër gi. Léegi daal mbir yi noonu la demee. Ay doom daal la am yoo xam ne bii naam dañuy jaay. Wàcce conteneur, nekk ci conteneur bi liggéey. Bi ñu liggéeyee nag ba wàcc, gars yi dañ leen a topp. Moom dafa ñëw gaare. Maanaam ay moto lay indi. Tey indi ay moto yu bari di ko jaay conteneur. Waaw, ñu bari xam nañ ko. Léegi bi mu indee conteneur bi nag, bërki démb la conteneur bi wàcc, fan yee la wàccoon di jaay. Kan ajjuma la woon la conteneur bi wàcc, mais samedi la ñu commencé jaay. Xam naa gars yi nag am na ñoo xëy bu ñu xëyee dañuy farakante foofu rek toog. Man sax dem naa ba ni ko ñiy toog fii lu ñuy def, mu ne ma samay copain lañu rek dañuy kii. Ma ne ko déedéet, liggéey ay millions mënoo ñu la koy jox ci mbedd ngay toog di encaisser million, ay nit ñëw di toog di xool, loolu wóorul. Xam muy ñuy jaay di jaay di jaay ba biig nag Yàlla dogal mu wàcc, guddee wàcc. Bi mu wàccee sangu dem génn ci moroomam ba dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee daal ba dugg ci kër gi ay 3 heures de matin la ñu dégg oto bi 4x4 bi gaare.
4x4.
Waaw, L200 4x4 yi, L200 Mitsubishi L200 yi. Waaw, ñëpp tëdd nañu. Ñu daal di wàcc. Ñii dañoo yéeg ci kaw wàcc ci suuf, ñii ci bunt bi lañ jaar. Magam lañ jëkk a dajeel sëfoor taxi heure boobu la gaare. Ñu ne ko ana xaalis, mu ne leen ban xaalis. Ñu wax ak moom, ñu wax ak moom rek ñu dóor.
Lan lañ ko dóor?
Jaasi lañ ko dóor fii. Bi rakk ji déggee loolu moom it ñëw. Bi rakk ji déggee loolu moom it daal di daw ñëw. Ibrahima moom commerçant la, moom marché la ne. Ñu tëgg ko jaasi fii ci bopp bi, tëgg ko jaasi fii ci ginnaaw. Bi ko deret ji gandee nag mu daal daw dugg néeg magam. Seen beneen mag bi dégg buru bi ne ko lan. Bi mu ne kàccit bunt bi rek gis lu mat 20 personnes taxaw ci bunt ki nit moom dugg nañ ci kër gi. Kanam yi moom doo leen xàmmee. Masqué wu. Bi leen Assane di xool sax dañoo jël dara bi dëpp ko ci kanamam. Néeg bee néeg Assane la ñu jëkk attaqué. Biñ ko ubbee tiim koog jaas yi ni leen ni ko ana xaalis bi. Mu leen ban xaalis, ñu ne ko xaalisu conteneur bi anamu. Mu leen man yoruma xaalisu conteneur. Ñu ne ko ah kay di nga génne xaalisu conteneur bi. Jabar ji ni ko waaw, ay waay sëñ bi xoolal kii ak njabootam gi ngeen yor ay jaasi nii da ngeen koy bëgg a rey te ngeen koo dimbale. Ñu ne ko xaalis bi moom bu ko génne dañ koy rey. Beneen xale bu góor bi daal di ko ni néeg bi xaalis bi ne du ci néeg bii. Doomaram ji yor xaalis bi ci néeg bii la dëkk. Bi mu waxee loolu fekk na moom dégg na buy bi nee na booba da doon jéem a rawale sa xaalis bi moom. Mais bi mu leen yëree gis lu mat 20 personnes taxaw mën na tut a génn muy jël xaalis bi pour nu mu ko rawalee. Gis nga ñu daal di dajji seelu bi, bunt bi. Fekk ko mu toog rek ñu ne ko ana xaalis bi. Mu wax rek ñu tëgg ko jaasi. Moom nag tul na moom ñun ñëpp jaasi ji jam nañ ko songoog moom di xeex. Bi mu songoog moom di xeex nag ñi ci des attaqué ni ko ana xaalis bu nu yor ma xaalis, ñu ne ko ana xaalis bi ñu yor ma xaalis, ñu ne ko boo génnu xaalis dañ lay rey. Mun leen kon di ngeen ma rey ndax yor ma xaalis. Ci la attaquement bi ñi ci des di gis nga armoire bi niñ ko def. Waaw, néeg bi la xaalis bi noonu. Biñ ko daajee nag gisuñu dara, ñu dem ci batan bi gisuñu. Bi ñu demee ci batan bii nag fi lañu fekk saak bi. Saak bu ñuul bi def xaalis bi ak ay pièces am. 7 millions la ñu yóbbu maanaam ci one xaadim bii xaalis liquide ak kayiti conteneur bi. Rakk ju góor ji ñu jël ci moom 300 000 francs. Ibu Ibrahima Sarr. Ñoo bokk ndey ak baay. Gaañ nañ leen nag ndax jam nañu Ablaye Sarr mooy seen taaw. Assane gor nañ ko jaasi ci bopp bi, gor ko ci mbagg mi. Ibu ñu gor. Li ma def nii bi ma déggee bruit bi, xam nga kër mënoo faa nekk di doon borom kër ga dégg bruit 3 heures, coow li bare, indi xaalis bi, indi xaalis bi. Ma ubbi bunt bi gis lu mat 20 personnes. Dama ubbi rek mu ubbi bunt bi. Nangam bunt bi la ma wax. Comme li sax jotuma ko waaye comme damay wax ak yow loolu laay wax da nangam man leen mais waaye yow man dinaa ubbi bunt bi lu xew. Ku dugg sama kër kay heure bii di wax dinaa laaj looy xam. Mu delee bunt bi ba ma nee ubbiwaat bunt bi, ba ma nee ubbiwaat bunt bi ak jaasi ji ñëw ci man benn la. Gàll ma ko fii, gàll ma ko fii ci ginnaaw. Fii ñaar yoon lañ ma ko gàll dëggul, mais fii biñ ma ko dóoree dafa toj.
Da ngaa tudd xanaa yow tamit.
Tulu ma, xam nga séréer bu gàlle laa. Ñu dóor ma jaasi ji fii, deret ji gand ma. Booy bi ne biñ ko liñ koy gaañ-gaañ moom man mi ñu gaañ si moom la moo tax xamatul fu muy def. Man bi ma taxawee di wax waaw maanaam bi deret ji baree ba bari damaa daanu.
Mais situation après maanaam ñoom bu ñu leen defee après ñoom.
Defee noonu ba pare. Dañu maanaam bi ñuy yaakaar ne nit ñi dañuy wallu si dañu yor ay bali pistolet yi dóor. Sama buntu bale fenêtre ba xam nga weer la. Pistolet lañ ci dóor benn bal. Waaw, mu toj weer bi. Ñi doon bañ nag ñu àtt si maanaam koñ bi àtt si ñuy dóor ay bal di ko alerte. Tuy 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 boo génnee sa kër war a àtte ji ñun dañ la naa duggalaat sa kër. Nii daal la ñu def ba jël li ñu war a jël daal di taal seen oto dem. Dañoo dugg jégoon ma L200 yi du xam nga L200 yi camionnette yi. Dañoo dugg ci biir boo ko gisee da ngay mel ni ñooñu defoon liggéey woon sànce. Noonu la ñu def. Booy taal oto topp leen ba Baxdaad. Oto bi nag à la fin dégg naa xam naa xaw ma nu doon def ba police jàpp leen ndax moom nee ñu dañoo sàcc oto bi ci li loolu moom police a ko wax man loolu leeru ma mais nee ñu police it bi ñu demee commandant bi daf leen a wax ne oto bi dañ koo sàcc. Nun ñi man bi may dem gi miir naa kii miir kenn xamatul nun daal ñu ci gaañ kenn kenn pa ci xaw a tànne hôpital mën a wax. Xoolal gën ordonnance yi xoolal mbuusi garab yi ordonnance yi presque cent et quelques mille francs ordonnance.
Man ma xam nag miir, xamatuma fu ma ne. Bi waa ji ñëwee di ko ñaw, saa yu ko ñawee ba pare deret ji génn, saa yu ko ñawee ba pare deret ji génn, mu ne il faut mu woo ay kilifaam. Biñ ko wooyee ba ma fekk daal, defe naa bu dul tubaab dim naar ci guddi gi moo sonn torop, moo ma wat, jël pusaw ñaw ko. Bi mu ko ñawee ba ma tëdd, affaire bi commencé di génnewaat deret. Ci la woote nag ni ma léegi buñ ko fajaatee te mënta arrêté, dinañu am nu ñu def, parce que bopp bi laay xaw a xalaat. Yàlla dogal biñ ko fajaatee nag, mu ne ma bu nàccatee nga wax ma, mais nàcc. Ñu téye ma fa, samp ma ñaari butéel yu mag. Bi ñaari butéel yu mag yi jeexee, ñu samp ma benn bu ndaw. Pikir nañ ma fii, nañu pikiru tétanos, pikir nañ ma fii, seet nañ sama tension, seet nañu war vraiment hôpital régional bi moom wax dëgg Yàlla. Police itam dañoo ñëw ak ni ñu war a mën a ñëw. 3 heures la gars yi attaqué, 3 heures yi dem ay 4 heures la police ñëw. Ambulance moo ma fi jëlee.
Sapeur la ñëw.
Waaw, sapeur moo nu fi jëlee. Nun fi moo nu dugal, nun ñëpp dem. Man dem naa ba dugg hôpital régional, xaw ma sax fu ma ne. Ñii daal la mbir mi demee.
Muy insécurité bu doy waar bu ñëw dooleeku ci insécurité bi ñu jot a dund.
En tout cas doy na waar trop.
Xam nga Sénégal, dama leen wax loo xam ne boo leen ko defoon ba léegi nii, lii dina bu wàññeeku dina.
Muy.
Bu takkut dina wàññeeku, mais peine de mort daa war a
Daa war a ñëw.
Léegi est-ce que nit ñi ragal nañu peine de mort?
Ku faat ñu faat la.
Non, peine de mort sa waay, il faut mu dellu si waat ci réew mi.
Ma xam ne ñi mel ni ñuy xabtal.
Mais faat doomu jàmbur nii comme ça, nga toog jàpp sa ñàmbur.
Dañ lay fàtt si.
Dem tëddi kaso 10 ans nga Nekkaat ca la la neex.
Thiès moom Thiès moom daa am insécurité.
Xoolal ñi ñëw def lii.
Thiès dafa am insécurité.
Heureusement faat ñu fa kenn, mais xoolal yow nga song kër jàmbur. Nga ñëw di jël xaalis boo xam ne mel ni yow yaa ko dénkoon.
Gis nga insécurité boobu moo tax waa xaar Yàlla, maa ngi dégg ci journal bi sànq. Ñoom Danoo booloo wut ay
Peine de mort.
Comité de veille.
Comité de veille boo xam ne ñoom ñooy artu seen bopp seen koñ, noonu la.
Mais Boo xoolee quartier.
Jeune nañ jug. Ginnaaw raay noonu lañ def.
Quartier résidentiel.
Ñoom Ibulaay fa nekk, ñoom Jibisi la.
Ñu si bëri dañuy dem si quartier yi. Boo xoolee quartier résidentiel yi si bëri noonu lañ def. Ñëw seen i nitu bopp.
Mais loolooy dëgg.
Di leen fay, ñu leen di garder.
Loolooy dëgg.
Seen dëkk. Nga quartier yooyu ak quartier lébu yi moo tax très rarement nga ciy dégg ay agresseur.
Wallaay. Xoolee kii, yow leer na ma ne ki ko def lii, ñi ko def lii, am na ci ñoo xam ne ñu ngi doon toogoon ak ñoom foofa. Ndax way juróom yi wax léegi nee na ñëw na fekk na leen fa, ne leen ñii di toog nii ngay compter koppar yi seen wet, ëllëg lu ne mën na am.
Dañ lay ciblé.
Da lay ciblé.
Bañ ah buñ de Indiwaat peine de mort rek.
Da lay ciblé ba noppi ñoom ñoo lay jaay. Ba pare ñoom ñoo lay jaay.
Peine de mort moom bu mu dellu si waat ci réew mi rek. Di ngeen jeex de.
C'est que Nit ñi doo xam fooy amee sécurité.
Nit ki bu la leeree ni boo faatee ni ñu faat la, wallahi far gi na wàcceeku.
Bu leen ko indiwul de, di ngeen jeex de. Parce que yenn xeetu rey yi maa tay, yëfu maa tay la.
Te ñoom ñeen ñoom ñëwoon.
Ana yow, ana man nga jël paak ne dabb nit ki.
ñu agressé. Waa ji ne mat nañ 20 personnes kagule ba noppi.
Nit di liggéey yor alalam, nga bëgg ko fokkati mel ni da nga ko dénkoon.
Ñu yor ginaar ak nenam Di door ay poussé.
Yor say jaaseeg say paaka.
Te ñii di xoolal ay jaas yi ñu songee leen ay jaas, imagine.
Ñu dóor jaasi dóor.
C'est que arme blanche yi ni muy circuler, ministre de l'intérieur war na ci wax.
Non yow. Non, waxuma la jaasi, gars yi fetal nañu yor léegi.
Ba fetal lañ yor.
Fetal nañu yor.
Fetal lañ yor.
Mais ku yor fetal gars yi di nga fi nekk fii nii naan da nga koy tëj ay 10 ans.
Fu doom.
Kooku doo ko teg fetal ko moom it mu jeex.
Ministre de l'intérieur.
Ñu lekk Waaye yow.
Waaw, dëgg la de.
Mais mel ni yow yaa am droit de
Lu ko may nii lay mujjee rek. Day faat ñu jàpp la, tëj la benn temps, génn la, nga nekkaat ci la nga nekkoon.
Ñu naan la ay bonne conduite ak nangam ak nangam. Gars Ñu ne déet na waaye def remise de peine génn la.
Bakkan dafa fort. Bakkan dafa fort.
Ah.
Parce que bu samba boy yi di rey, dëkkandoo yi di rey, ndijaay yi di rey.